Alaaji Fadal Ñang Kunta. Kon ñépp daal teew nañ. Bu ko defee nag, ni jotaay bi daan tëddee, dana am yaari kàddu yooyu day aju ci ki ñuy sargal. Kàddu gu njëkk gi da koy xamle. Xamle gi it, ginnaaw wàllu xam-xam a tax ñu di ko sargal, taxawaayam ci wàllu xam-xam lañ ciy gën a fésal. Kon kàddu googu mooy jiitu. Bu kàddu googu jàllee nag, kàddu gu ñuy jël ci turu njaboot gi moo cay topp. Bu jàllee nag, nu joxe luy seere sargal googu yi, muy li ñuy tudde diplôme boo xam ne da koy seere, ñu jox ko njaboot gi. Buñ ci noppee nag, kàddu yi mottali jotaay bi ci ñi doon taxawu jotaay bi, muy académie bi nga xam ne sëñ Cheikh moom Sëñ Muntaxa moo ko jiite, danañ ci am kàddu bu ci bari. Bu loolu di sotti, mën naa dajeek takkusaan jot. Bu nu julee takkusaan rek mën a yeewu. Kon ñuy jël kàddu ci kàddu ngir xamle taxawaayu sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang ci wàllu xam-xam, ndax wàllu googu moom la ñu gën a bàyyi xel bi nu koy sargal. Sëriñ Alxaaji Fadil Niang mi nga xam ne moo ne ci boppu njaboot gi, wala doomi boppam, ndax njaboot gi moom, ni ma ko sëñ Ibrahima Niang moo ne ci bopp bi, Baay Xaarim di jëwriñam, waaye doomi boppam nag sëñ Alxaaji Fadil Niang moo ne ci seen kanam. Moom mooy xamle sëriñ Mouhamadou Mahmoud Niang. Xëy na mën naa jaaxal ñeneen sax, nit di wax ci waajuram, waaye moom ku ko xam dana xam ne bu ciy wax it lu am rek la ciy wax, lu am rek la ciy wax, lu mu ci xam tam wér rek la ciy wax, waaye du ci wax waxeenu rek li wolof naan kuy tagg sa bopp doo juum. Xëy na am na ñooñ bu doon ñoom mën naa am ñu defee noonu, waaye moom seen tuun ko ci moom. Kon sëñ Alxaaji Fadil Niang, nga jege si jël kàddu ngir xamle sëriñ bi. Buñ ci noppee, kàddu bi ñuy jël ci turu njaboot bi topp ci. Sëriñ Habib Diop mooy agsi noonu, moom nijaay la ci sëñ Alxaaji Fadil Niang mii di jël kàddu. Moog waajuram ñoo bokk waajur, sëñ Maodo Lamine Diop Dagana. Bismillah.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله. أيها السادة الكرام، باسم أسرة الفقيد المرحوم الحاج محمد المحمود نيانغ المعني بهذا المجلس الذي يعتبر بحق من أشرف المجالس، لكونه مجلس العلماء القائمين بالقسط الذين نزلهم الله سبحانه وتعالى المنزلة الثالثة بعده عز وجل وملائكته الكرام في قبول وتقرير وحدانية الله تعالى، مصداقا لقوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. أرفع أسمى تحية وأزكاها وأطيبها إلى خليفتنا الرشيد حامل الراية في الدفاع عن العلم والعلماء في عصرنا هذا وفي أرضنا هذه، Wa fi tuubana almaxruusati haadihi alxalifati alaam liltariqati almuridiya alcheikh Ahmad Almuntaqa Almbakki almuxtaram, xafidahu llah wa racaahu wa kallala binnajaaxi mascaahu, kama arfacuha ila alsaadati alulamaa walmadcuwiina xaasatan wa ila alxuduuri bisifa caama, qaa'ilan lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxoon na ne ma lu ñuy wax la ci luxa maxalliya, wolof. Kon ñu ngi nuyu ñépp, di sant ñépp ci seen teewaay, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ, sunu xalifa bu tedd bi, sunu soppe, Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Mbakki, xafidahullah wa raahu. Di nuyu ki nga xam ne mooy sunu imaam, di Cheikh Abdullahi al Mbakki. Di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxoom, mu jaarale ko ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Muntaqa mi nga xam ne mooy mi ngi bokk ci ñi jiite académie bi, ngir ñu jàllale ko ci mbooleem aada académie bi ak mbooleem kilifa yi ak mbooleem mbokk yi. Ñu ngi nuyu ñépp, di sant ñépp. Xanaa li ñuy wax rekk mooy ne lii ñu def moom, fii ñu ko defe barabama, ndax li ko waral jiitu na tey. Diggante ki ni sargal tey ak diggante borom barab bii, mën na noo wax ne sax digganteem ak bàyyi ki ni sargal la woon, muy Sëriñ Afiya Ñang, ba nekkee ca kër Seexal Xadiim lan am lante woon. Ba xam nañ ne sax Sëriñ Afiya bi mu fi jógee, Sëriñ Fàllu dafa laaj fan la Sëriñ Basiiru nekk, ñu wool ko ko, mu dikk taxawul ko ko. Moom mii itam wax na ma ne téereem bi mu bindoon, ñu koy wax Jaar-jaari Borom Tuuba, bi mu ko bindee ba noppi daf ko yóbbu ca Sëriñ Basiiru, wan ko ko. Sëriñ Basiiru dalal ko fenn, yendoog téere ba ba ca ngoon mu woo ko, rafetlu ko, xamal ko ne ko man mii sax di maa ngi ciy def ab téere. Bokk na ci ni mu jàppe woon Cheikh Mouhamadul Bachir, sama taaw ma nga ne Cheikh Mouhamadul Bachir lañ ko tudde. Ba mu feeñee moom laa joxoon tur yi, sama baay bëggoon ko koo tudde, mu ne ma tuddeel ma ko Cheikh Mouhamadul Bachir. Xam na ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa moom it am na fa, ma ngi ca kër gi, ak yu bari yoo xam ne moo tax loolu tax mu jekk tey fii ci barab bii. Moom nag dafa doon jëmm joo xam ne bu nu ko tuddee, ñu bari li ñuy njëkk a xalaat mooy ak am ak taalibe walla ak a tabe. Ba tax na loolu sax dafa xaw a nëbbu wetu xam-xam gi, jaanibi ilmi bi, daanaka ñi ittewoo xam-xam rek ñoo ko ciy xam, waaye taalibe gi ak tab gi moom la ñuy gën a wax. Loolu it lu wér la. Ku ci doon tënk danga xam ne moom ak taalibe kenn ku nekk xamoon na ko ci moom, ndax moom dafa bëgg Sëriñ Tuubaa ba desulu ci dara. Àgg na ci sax bi mu tëddee, bu demee ba nga xam ne daanaka mënta yëngal dara, bu ma dikkee ne ko demal naa la ca barab ba siyaareel la, danaan bërit tàllal ma loxo yi ne naa ko ko tiflil. Bokk na ci njëkk mu fiy jóge, yabal na ma fa defe naa ñaari yoon, benn bu ne mu ne ma demal waxal ma Seexal Xadiim ne ko maa ngi koy jébbalaat sama bopp ak njaboot gi. Mu doonoon koo xam ne daf cee ñàkk sago lool. Mi ngi may wax ne ma Moom ba mu gëjee mën a dem ca barab ba ci tànkam di ziyaare ji, du tëdd mukk te amut yu bari yum jàng ziyaare ko Sëriñ Tuubaa. Mi ngi nii ma yor, moo ma ko bindal, bind ci yu bari, muy ay sajdaak, Yaasin ak Duxaan, Fathi, Waaqia, Almulk, Ayatul Kursi, Ixlaas, 40 Ixlaas ak ñaar, def salaatu ala nabi ci sixa ibrahimiya bi, def ko ci salaatul munjiya ak yeneen yu bari. Bu noppee ziyaare ko ko, ziyaare tam ay doomam, tur yi seeni tur da koy tudd, góor ñi ak jigéen ñi. Bu noppee ziyaare magi taalibe yi comme Sëriñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall ak ñoom ñëpp daf leen di tudd. Loolu lépp ci wane ak dëggoom ci ak taalibeem, maanaam léppam moom sidqul iraada gi daf ko nëbboon. Loolu moo taxoon mu amoon itam ay alaqaat, ay relation digganteem ak waa kër sëñ bépp. Xam naa ci moom ne amul fenn foo xam ne ci buntu kër sëñ bi mën nañ koo xam ne fii moo ko gën a jubu ci fee. Ñoom ñépp kenn ku nekk dangaa jàpp ne ci yow la gën a jubu. Ba ci doomi Sëriñ Tuubaa yi lu jafe, ndax kenn ku ne mën naa baax ba noppi am xeetu caractère boo xam ne moom la ñuy àndeek moom, waaye moom ñépp la déggooloon. Ñoom ñépp nekk ay xaritam, tàmbalee ko ca jamono yu njëkk yi, ca sëñ Saaliw ak sëñ Fàllu, xam nañ kook sëñ Seex, xam nañ kook ñépp daal, sëñ Sohaybu, ñoom ñépp xam nañ kook ñoom. Kon ci ak taalibe moom waxuma dara, waaye dafa nekk mbokk, te ñaari waajuram yépp ñu ngi tasee ci ku ñuy wax Daanu Ndumbe, ndax Sëriñ Muhammadul Mahmoud doomi sëñ Afe la. Sëñ Afe Abdu Soxna Kumbaan moo ko jur, Ahmadu Aysa jur ko, Ahmadu Aysa moomu Daanu Ndumbe moo ko jur. Boo demee ci wetu yaayam itam, moom ki ko jur mooy Soxna Aminatu Kan, doomi Maam Mor Jaara la, doomi Maam Jaara la, Maam Jaara di doomi Soxna Asta Waalo, doomi Ndumbe Daanu, Ndumbe Daanu di doomi Daanu Ndumbe. Kon ñoom ñaar foofu lan tasewaat. Mu doon koo xam ne it dafa ràññeeku woon lool ci ak tab. Lool nag dama ciy jaar ndax ginnaaw xam-xam bi moo gën a ñor, dañ ci jaar noonu rek. Mu doon ko ràññeeku woon lool ci ak tab. Tab gi nag moom daf cee jéggi woon dayo, ndax nit la koo xam ne lu gën a doy waar mooy day wax ne moom daawut fanaanoo ab dërëm ba ci jamonoy kër sëñ Abdou Lahad, xam ne lu bari mën na koo dikkal wala, waaye balaa tëdd dana ko génne joxe ko, du fanaanoo ab dërëm. Te ñun ñi ko xam itam daanan gis ne lu mën a ñëw balaa am jàmm lépp dafa génnaat ci loxoom. Mën nañ ko indil enveloppe boo xam ne léegi mën naa def 500 000 wala lu ko ëpp, nii la koy def di ko joxe, goneek mag la ci yemale. Loolu nag am na lu ma ci waxaloon, daf ma waxoon ne ma Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne am na ci àddiya yoo xam ne ku ko jariñoo lijjanti say mbir duutu yomb. Léegi nag na ngay def ba mucc ci mooy lu dikk rek nam dikkee joxe ko noonu. Su ko defee bu du taxaw rek kenn lenn lu nekk Yàlla dana ko dugal fa mu yellool. La ca baaxut dana dem ca ña baaxut, la ca baax dana dem ca ña nga xam ne ñooñu baax. Looloo tax daawut denc dara, lu dikk day daal di génnaat ca saasi. Loolu xamoon nañ ko ci moom. Àggoon na ci daana joxe ba yére yi muy sol léeg-léeg benn bi mu sol la ci dese. Am na yoon woo xam ne dama génn war a dem Cees, fa may liggéeye, dem ca garage ba oto jafe. Ma toog toog mu naaj, ma daal di dellu si. Bi ma dugg see rek ñu ne ma: "Ah, sa baay de mi ngi la doon laaj." Ma daal di jubali ca moom. Ba ma agsee mu ne ma: "Ah, sëñ Saaliwu de moo ma fi woolu, bëggoon ñu ànd fële ca toolam ya, te menn mbubb mi laa yor te amul njiit laay." Xam ne dara ji ma soloon njiit laay la laa summi jox ko mu jiitloo ko soog a mën a dem. Dadaa def loolu, daana joxe póot, ñu di ko ko fóotal, ca póot ma la koy mayee ñu seppi ko joxe ko. Loolu teewee nan ko. Daawut denc dara, lu dikk da koy daal di joxe. Loolu nag dafa am rek loo xam ne moom la doon def imtisaal ci ab dundam, mooy waxi sëñ bi.
Ne su nit dikkee di la laaj, nanga ko may bu baax. Nga mel ne ab taw rek buy sotteeku ci kawam, bu fekkee mën nga ko. Bu fekkee danga am koom te nga bañ koo dencal ëllëg, ndax Yàlla moo la ko jox, te boo ko joxee Yàlla dana la ko delloo. Mooy wa kullu man waafaaka lijtidaai fasbub alayhi matara al ataai in kunta daa ginan wala taxtakiri maalan ila gadin li xawfi darari, li annahu subhanahu wa taala huwa alladi ataaka daaka almaala, fa xaytuma aktharta fihi talafa li wajhihi ataaka jallal xalafa. Loolu moom la doon dund. Xam nga ci Nahju it lu mel noonu dikk na ci: ida kaanat al amwaalu li tarki jamcuha fama baalu matrukin bihi al maru yabxalu. Seydina Ali wax ne: ida jaat dunya alayka fa jud biha ala nnaasi turran innaha tataqallabu, falal juudu yufniha ida hiya aqbalat wala albuxlu yubqiha ida huwa tadhabu. Mutanabbi wax na ci yooyu yépp ci wane alal ne joxe ko ci Yàlla wala nga tabe ca, ndax du luy sax. Idal juudu lam yurzaq xalaasan min al ada fala alhamdu maksuuban wala almaalu baaqiya, wa linnafsi axlaaqun tadullu ala alfata akaana saxaan ma ata am tasaaxiya. Mu wax ne ak tab, même boo tabee, tab gi bu fajut gàcce, du mën a jur ak cant te du tax alal ji des fi. Mu wax ne nit it dafay am jikko joo xam ne day teg la ci tegtale ci moom ne ndax kii li muy def ak tab la wala day tabe tabelu rek. Ku ñuy wax Ahmad bin Jaafar al-Barmaki wax ne: anfiq wala taxsha iqlaalan faqad qusimat bayna al ibaadi maa al ajaali arzaaqu, laa yanfau al buxlu maa dunya muwalliyatan wala yadurru maa al iqbaali infaaqu. Nee na nga dépensé te bul ragal ak tuutile ak néewle, ndax sunu Borom ni mu séddalee dig yi, kenn ku nekk mu defal ko li mu war a dund ci àdduna, ni la séddalee wërsëg yi. Te itam ak alal moom buy dem nay du ko téye, loo téye téye day dem. Te itam bu fekkee day jublu, daf lay jublu di la dikkal itam, joxe ko du tax mu jeex. Yooyu yépp bi nga xamee ne noonu la doon dunde, gisee noonu alal, woyofal ko lool, lu dikk mu joxe ko. Am na sax benn naar boo xam ne mi ngi koy tagg moom sëñ Modou Mamoun, di ko wax ne: inni la mughtabitun ma xuzta min karamin jammin wa min xuluqin fi nnaasi mahmudi, laa zilta baaban kathira alxayri munfatixan wa manhajan lil maali gayra masduudi. Mu ko ciy tagg. Waaye yooyu yëpp ay jaar-jaar la rek, ndax ku dégg sëñ Modou Mamoun ñu koy waxtaane, dana bàyyi xel taalibe ga, dana bàyyi xel tab ga. Waaye nag dafa doon yëngu it ci wàllu xam-xam. Xam-xam yàgg na cee yëngu ca jamono yu yàgg ya. Mi ngi nekk ci at bi arbainiyaat yi, dans les années 40. Booba ci Sëriñ Saaliwu la ne woon. Booba am na ñu fa nekkaloon, ñu mel ne sëñ Bousso Mbàkke moom sëñ Mut Jee, ak ku ñuy wax sëriñ Balla Ja ak sëriñ Ceerno daa kentaloo nag. Xam naa day kilifa, xawma ba léegi mi ngi valable wala déet, waaye am na luñ ca daa teg. Sama nijaay jëre sëñ Abibu moom sëñ Mut Lamin moo ma doon jox maalumaat yooyu. Waaye moom sama nijaay jë di sëriñ Abibu moom sëñ Mut Lamin nekkoon kër sëñ Saaliwu, wax na ne sëriñ Balla Ja wax na ko ne jamono yooya sama baay di nekk foofu muy sëriñ Mouhamadul Mahmoud, sarx na fa Masaalikul Jinaan, sarx boo xam ne moo gën a yaatu jëmmi téere bi ci boppam. Moo ma ko nettali. Kam fa nekkaloon jamono jooje ñu koy wax sëriñ Modou Dieye Fall, defe naa Moom Nooto Jobaas la dëkkoon, dem naa ba teg ko bët. Ba ma déggee foofu may jàngale ca CEM ba, daf maa woolu ba ma dikk. Ba ma dikkee mu waxtaan ak man ne ma sa baay ñoo bokkoon nekk kër sëñ Saaliw, waaye dafa ràññeeku woon lool ci mën a leeral am njàngaleem daal, moom yéeme woon na. Ba mu jógee foofa it dikk nekk fii ci kër sëñ Saaliwu gi, suñu boroom dafa def sëñ Soy bu bëgg ko lool, ñu am ay alaqaat ñoom it, ay relation. Sëñ Soy bu di def bu guddee mu dikk, nee na bu masaa dikk asiyat lay yor, bu ne koŋ-koŋ ci buntu bi rek, nee na mu xam ne sëñ Soy boo mu daal di jóg, daal di topp ci ginnaawam. Nee na ñu dem ba ca barab ya, mooy ca armeel ya, suñ demee sëñ Soy bu daal di wéer ginnaawam ci guy gi, tàmbali di tari. Nee na su ko defee, nee na man damay randu ba fee ma tëddi nelaw. Su ko defee bu ñu demee ba fajar di jublu rek, mu daal di dikk, daal may laal, ñu ma daal di jóg toppaat ci moom, ñu wutiwaat kër ga. Waaye bu ñu demee, nee na duñ tëdd, day génne téere yi ñuy yër. Booba bokk na ci Ihya Ulumuddin, fonkoon na ko lool, Ar-Risala al-Xusayriya fonkoon na ko lool, Al-Quutul Qulub, yooyu yëpp nee na dañuy yër di munaqasa ci maalumaat yi di kii. Nee na ba mujj mu seetlu ci moom ne daal kii daal ku am zaka la, ku mën a leeral la, te mat gaaw nag dégg. Mu ne ko ay njool, njool, boo demoon fële ca Azhar gële ca Misra al Arabiya, jàng fa ba yor seen kaala yooyu ak seen maxana yooyu, dikk nekk fóore yu yoon wi. Neen ma ne ko ah, loolu de moom amul solo, weesu da ngay dikk loo wax ñu weddi ko te kenn du la laaj dara rek. Loolu moo noonu la nekk woon ak sëriñ Soy bu. Sëriñ Fàllu itam doon koo xam ne moom itam daf ko fonkoon lool ngir lum xamoon ci moom ci wàlluk yeewu ak wàllu xam-xam gi, ba tax na daf ko farale woon ca wetam, mu di ko teertul gan ñi nga xam ne ñoo jóge ci réewi arab yi. Gis nan ne sëñ Fàllu bi mu demee Màkka, li nga xam ne moom la doon tasjiil ci ay mawaqif ak i mulaaxazaat yoo xam ne def na ko ak fun jaar ak luñ fa def ak yooyu yépp, bi mu dikkee daf ko ko joxaat ne ko na nga dem nga tartiibaat ko ba mu baax, nga bindaat ko, su ko defee génne ko ala sakli kitaabin. Mu dem, am na kaye bu ma jox xam ne mbindam big ma moo ca nekk. Wóoruma nag ndax mbindam sëñ Fàllu ma wala daf koo sottiwaat ci bigam moom ba noppi dem bindiwaat ko, waaye kaye bi jox na ma ko. Waaye yooye la yóbbu, nee na Saint-Louis la dem, fa la ko defaree ba génne ko ci ab téere boo xam ne mi ngi ko tuddee ar-rihla ila al haramayni al-sharifayni abra al bilad al arabiya, moom la ko tuddee, mooy tukki sëñ Fàllu bi ajam ga. Loolu def na ko, téere bi am naa ko, mi ngi ak man. Mu teg ko foofu mu koy teertul gan ñi. Xam nañ ne wafd bi sëñ Fàllu formé woon, nga xam ne wafdu rasmi la, parce que xukuma bi fi newoon moo ko ko mayoon, ñu war a dem Makka, te sëriñ Mouhamadou Moustapha Fadil jiite woon ko, moom moomu daf cee bokkoon ak Mouhamad Dame Dramé ak ko ñuy wax docteur Fall, sëñ Alaaj Baara, sëñ Bousso Sufoor, ñu mel noonu. Waaye moom lan farale woon communication bi ci wàllu arab fi ñu jaar yépp, moom moo yoroon loolu. Am na itam benn muxaamara, ndax loolu bi muy laata am wafdu boobu, tukki boobu nga xam ne tukki la boo xam ne jaar nañ ci barab yu bari, dem nañ ci Égypte. Ban demee Égypte, Jamal Abdou Nasir dalal na leen, wax na ne sax téere bii ñuy dégg muy Xalil al Xusari booba lay doog a njëkk a génn. Jamal Abdou Nasir jox leen ci benn kaamil kaset, te dafa woo Xalil al Xusari mu dikk ci seen pegg, jàng ab diggante, nee na ñaq tooy xipp. Mu ne leen lii li ma ci jublu, dama bëgg ngeen xam pësteef bi mu ciy def, ba bu ngeen demee ngeen xam naka ngeen koy jàppe. Booba la leen ko njëkk a jox. Booba it Cheikh Saltout nekkoon Cheikhul Azhar, moom it dalal na leen fa. Xam nañ ne jaar nañ Liban, président ba dalal na leen. Ban demee Arabie Saoudite tam, boobu Faysal bin Abdul Aziz Al Saoud moo fa nekk, moom it dalal na leen. Mu doon tukki boo xam ne bu am solo la woon, moo yoroon wàllu communication bi ci wàllu arab. Am na xam-xamit Ginnaaw bi mu jàngee ba noppi, ndax moom damay wax ne sax xëy na barkeel gi fi mu dale ak ki ko dalal, barke yooyu ñoo ko topp, ndax sëñ Masamba moo ko dalal, te nee na mi ngi ko dalale it ci jumaa ji fii mu nekk, ndax booba ñu ngi liggéey jumaa ji, sëñ Masamba nekk fi, sëñ Afe jiital ko ba ca moom, mu bindal ko ci àlliwa dalal ko. Loolu laa jàpp ne barke ba topp na ko, ak barkeb sëriñ bi nga xam ne moo joxe woon turam mu Cheikh Al Khadim, ndax moo ko bindoon ci këyit jox ko maam Awa Bousso, ne ko nan koy wooye Mouhamadul Mahmoud wala Ahmadul Mahmoud, te buñ ko soppi, ndax jolof yi danoo mën a yàq tur, nan koy wax Mouhamadul Mahmoud wala Ahmadul Mahmoud. Da ko bindoon ci aw këyit jox ko ko. Mahmoud nag, kon sant bari ñoo sant kenn faaw mu def dara. Moo tax ma jàpp ne barkeb làmmiñu sëñ bi moo tax mu mën a def luñ koy sante. Moo tax man léeg-léeg danaa dem bay bëgg a yéemu, waaye loolooy tax du ma yéemooti, ndax damay xam ne looloo ko topp. Waaw, loolu génne woon ci làmmiñu sëñ bi. Bi ko sëñ Masamba dalalee itam, sëriñ Bousso Faty Kanni doon magam, mu doonoon bàyyi sëñ Bousso Elimaan mi daa jiite, di waajuru sëriñ Baara Bousso mi nekk ci jumaa ji tey. Moom moo ko jàngal alxuraan, ndax moom magam la, ndax soxna Faty Kanni moo ko jur, sëñ Modou Mamoun soxna Aminta Kanni jur ko, soxna Faty Kanni ak soxna Aminta Kanni ñoo bokk ndey ak baay, moo tax magam la. Moom moo ko jàngal alxuraan. Ginnaaw bi jaar na ci boroomi xam-xam yu mag, ki ci gën a ràññee ko mooy sëñ Mut Dem. Moom jàngal na ko ba wóolu woon ko sax, ba wax nañ ne daana ko tëral jox booleeg dongo yi, muy tëral ay téere yoo xam ne néewaana muy wóolu kenn ba koy jox mu leen di tëralal téere yooyu. Ginnaaw bi nag jóge na fi def benn muxaamara, doon dem ci Misra al Arabiya. Booba jaar, waaye an tariqil barre la ko doon def, ci suuf la doon jaar ngir dem foofa. Mooy ñi nga xam ne dañuy jaar lu mel ne Mali, dem Côte d'Ivoire, dem Nigéria, di dem di dem ba ni àgg. Muxaamara bu metti woon la, boo xam ne yu daw yaram sax la ci doon nettali. Waaye ba mu demee ba àgg fi ñuy wax Xartum ca Soudan, mu bind Cheikh Abdourahman Attaj, moo nekkoon booba Cheikhul Azhar, bindu ko xamal ko ne ko dama bëggoon minha dirasiya, bourse laa bëggoon pour jàng si foofu. Mu xamal ko ne ko sa tànk bu tegee ci suufas Misra rek, danañ la jox bourse, danañ la dëkkal, yow dara duutu la war. Nee na mu dem ca consulat bu France ba fa nekkoon, gis consul ba. Ba mu demee mu waxtaan ak moom. Nee na bi mu koy doog a gis, mu xam ne Sénégal la jóge, dafa mel ne ku koy war na bég lool, mel ne ku gis doomam. Waaye nee na bi mu ko laajee lu ko tax a jóg, mu xamal ko ne que dafa bëggoon a dem Égypte jàngi. Léegi nag ñaan na fa bourse ba wax nan ko ne digg nan ko ko. Nee na mu mel ne daal kanam gi dafa soppeeku, ne ko yow xanaa dangaa wéradi, yow foofa nu fa nit di demee, koo xam ne yow dangaa bokk ci ñi nga xam ne France moo leen colonisé, ku jóge foofu waroo dem fee, ndax ñi nga xam ne anglais yi dañ leen a colonisé, anglais yi suñuy noon lan. Na la leer ne sa bakkan bii ci risque la ne. Man nag mën naa laa garanti fii nga toll tey, mën naa laa garanti, waaye boo fa duggee lu la ci dal na la wër ne doonuma ci responsable. Nee na xoqtal ma ba nga xam ne moo tax ma dellu gannaaw. Mu ne ko boo bëggee jàng mustamaraat français yi, mën nga cee dem fi nga xam ne France moo ko yilif, bari na Algérie, ay Maroc, ay Tunisie, ay yu mel noonu. Nee na ba mu génnee la daal dellu gannaaw, dem ba fu ñuy wax Fort-Lamy, moo nekkoon capitale bu Tchad. Def na fa moom itam lu mat at, ba mujj sëñ Fàllu moo wax ki nga xam ne mooy gouverneur bi fi nekkoon, ne ko dafa am doomam ju nekk ci àll bi, na ko fexe ban seetal ko ko te delloosil ko ko. Nga xam ne moom moo wax, moo def gëstu yi, wax ñu seet ko ba gis ko, delloosi ko. Ci la sëñ Fàllu tegee ko ci wetam nag, muy teertu wufuut yi nga jóge, yi jóge ci réewi arab yi. Ci la ko booleeg sëñ Moustapha Fàllu it ñu dem aji Màkka, mooy wafdu boobu nga xam ne moom lañ doon junju. Muy kon loolu lépp fi sabili tahsilil ilm wa kasbihi moo taxoon mu doon ci daj loolu lépp. Bi mu dikkee itam, xam nga lëkkoo gi mu lëkkoo woon ak sëñ Seex Mbàkke. Sëñ Seex Mbàkke kenn ku nekk xam na ko moom, macha Allah, nite gee xam-xam bi te mën a ràññeeku nite te am xam-xam. Am na Ñu ngi siyaare ji bu yàggul rek sëñ Moustapha mu sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñuy waxtaan ci alaqaat yi doxoon diggante sëñ Modou Mamoun ak sëñ Mbàkke. Mu ne ma waaw, ak sëñ Seex kay, wax ne moom kay sëñ Seex sax bokk na ci li tax sëñ Abdou Lahad kii woon ko, tegoon ko ci poste boobu, wan ko ne ko daal moom doy na ma ci. Waaye ay alaqaatam ak sëñ Seex moom, macha Allah, lu dëgëroon la. Moo taxoon sëñ Abdou Lahad kon teg ko ci wetam ginnaaw bi. Bi mu ko tegee ci wetam it, mën na noo wax ne 21 at yi nga xam ne sëñ Abdou Lahad nekk na ko xalifa yépp ñoo ko ànd. Ci li ñuy wax ci jaayanteem, nga xam ne nekk taalibe, ñun ñépp xam nañ ne moom jamono jooja moom mooy ñun daanaka amun baay, ndax moom dafa gàddaayoon kër ga dem dëkkeek sëñ Abdou Lahad. Ñu ne ci ndum ci kër ga ndeysaan. Waaw, loolu kenn ku ne xamoon na ko, sëñ Abdou Lahad la daa dëkkal guddeeg bëccëg. Léeg-léeg mu yebal ko ci réewi arab yi. Am na benn jawla tafaqudiya boo xam ne da ko daan def di seet ay téere yu am njariñ pour ngir ñu mën ko indi fii ci maktaba bi nga xam ne tabaxoon na ko. Loolu yàggoon na ca lool, defoon na ci ay weer ginnaaw bi mu dem di jëndi ay téere. Loolu bokk na ci xidma yu mag yoo xam ne defal na ko yoon wi, ndax gis nañ ne am na ñetti yoon yoo xam ne dem na di ko jëndi ay téere. Bu demee seet ay téere yu am solo yoo xam ne yenn ya sax mën naa am mayewul muy génn ca barab ba mu ko jële, waaye dana ñaan autorisation ca ministre ba nga xam ne moom la ca ministère ba mu concerné, ba fab ko ñu móolal ko ko mu indi ko. Loola yoon wu njëkk wi 81 ba mu demee indi na lu toll 18 tonnes, indi na ko. Ba mu delloo 82 indi na lu toll 16 tonnes. Bi mu delloo ñetteelu yoon wi muy 83 indi na lu toll ci 15 tonnes. Yooyu yëpp moom mooy dem di xool téere yu am njariñ yi, mu di ko dajale ba mat tonnage yi mu bëgg, mu def ko ci bateau, ñu fayal ko, mu indi ko ba fii ci Daara Kamil. Loolu muy liggéey yoo xam ne def na ko ci. Ci booba itam bokk na ci daf daa ittewoo boroom xam-xam yi. Boroom xam-xam daf koy ittewoo, daf koy màggal, man ci moom lu bari, am ak moom ay alaqaat yu rafet. Waaye ñi nga xam ne danoo toll ci di jàng, ñooñu moom daf leen daa dimbale bu baax ci alal. Fu mu mas a dem ci réewi arab yi, dana woo ñi nga xam ne ñooy sénégalais ya fa ne ngir waxtaan ak ñoom, ngir soññu leen. Da ko doon def Égypte, ña fa ne woon dañ koy wax, di leen may xaalis, ku ci am téere yoo bëgg mu dem Sénégal te mënoo ko, mu indaaleel la ko. Loolu da ko daa def ci réew yi nga xam ne yépp daf ci daa jaar di toppatoo nit ñi ay minha dirasiya ngir ñuy jàngi. Ñun xam nañ ci dara ba ci sawa ji toog, ñeneen ñoo xam ne doonul woon sax ci famille bi, waaye daf leen di toppatoo ay minha dirasiya. Dafa xiroon lool ci xam-xam. Ba am na Ablaye Wade bi muy doog a, boo gisee ma jël li sax, day am yoo xam ne maa ngi moom la woon, xëy na keneen du ko xam. Te it dafa doonoon nit koo xam ne li ñuy wax nit ak ñépp la woon. Nit dana toll foo xam ne doomam dootu ko yayoo, dootu ko jagootam. Kenn ku ne xam na ne koo xam kër Sëñ Tuubaa yi, doomi jàmbur yi ñoo gënoon a jege ñi nga xam ne ñooy seen njaboot gi. Waaye man mii lu ma ci wax, fu ma juume, ku dul doomam mën na maa corriger, parce que ñoo ko am na ñu ko gënoon a jege te doonu noon ay doomam. Waaye Ablaye Wade bi muy doog a falu, daf ko naroon a accordé benn audience. Fekk mi ngi doon waaj a tukki Amérique. Waaye daf ma waxoon ne ma naa ko recenser, naa def ay ihsaiyaat pour xam ñi nga xam ne ñépp ñoo jàng arab te am ay diplôme. Ne ma benn itte moo ma fay yóbbu, bu ma gisee ak moom it, mooy na jàppale ñii nga xam ne danoo yor saqaafa arabiya te amuñ ku leen jàppale, rawatina ñii nga xam ne ñooy mbokki murid yi. Loolu la ma waxoon. Ba ma demee ba xalaataat, ma ne ah, lii kat risque mën na cee am, ndax tey bu ko defoon mën naa am bu ma koy recenser du ma mën a matal ñépp, te ñu ci manqué buñ déggee ñenn ñi mën na noo defee ne xëy na ay yeneen ay yëf la, ay diil la daal yoo xam ne xëy na ñoom looloo tax bokkuñ ci. Te itam xam naa Ablaye Wade li muy baax baax ak sañ wax la, mën naa génn fii rek, eh ben alors Modou Mamoun sax gisee nan, waaw, jox na ma turi ñi jàng arab nangam yu mel noonu.
Ma ne ko nag sëñ bi, yaakaar naa loolu lii gën a kii mooy ginnaaw yow sa kàddu, boo ko waxee danañ ko gëm, nga boo demee nga wax ko rek safahiyan te bañ a bind ay liste ak ay yu mel noonu ak di laaj kenn ku nekk diplôme ak copie yu mel noonu, ndax doo mën a matal ñëpp, te boo matalut ñëpp rek mën naa jur natija aksiya. Loolu moo tax mu kii ca far Yàlla dogal audience ba xaw a yeex, mu bàyyi ko fa dem tukki. Loolu moo tax defu ko. Lépp ngir wane rek xër gum xëroon ci xam-xam ak bëgg ku jàng. Maanaam ku jàng moom am na ñoo xam dañ daa dox ba teer si ca kër ga, suñ dikkee rek day mujj mel ne ku leen taban nii, nga xam ne seenam njàng moo koy financé ni muy financé sunum njàng, te ñooña jotuwoon dara, xanaa ca aadama xëy na ñu tase ko, waaye ni muy financé sunum njàng noonu lay financé seenam njàng. Loolu day wane ak xëram ci xam-xam. Bu dee nag ci wàllu taalif, xëy na liñ ci xam jaar-jaari borom Tuuba boobu moom def na ko, mi ngi ko defoon ci wolof. Am na an Nahjul Qawim it moom it def na ko bil arabiya. Am na bu ma mas a gis nag, booba laa ko mas a gis, ci laa ko mujj a gisee. Dan ma ko fàttaliwaat sax, waaye bi may bind kalima bi booba teewluwuma ko. Ñu ne siiratu Cheikh al Xadim la ko tuddee woon, moom it bil arabiya la woon, kayit gu xonq la woon, maa ngi koy fàttaliku. Waaye xëy na mën na noo doxaat ba taseeg moom, waaye fi mu ne kiiwun ko. Bari na yoo xam ne def na ko ci ay buxuut. Am na baxs boo xam ne daf ko defoon ci jumaay Tuuba, nga xam ne dafa defoon xaqaa'iq wa arqaam xawla jaami Tuuba al Kabir, loolu la ko tudde woon. Nga xam ne lépp day wax yu bari, bunt yi ni mu tolloog, poto yeeg courant bi nin ko kii yeeg, fin préparé pour ndox ak lu ne daal da koy topp di ko wax, ak lu ne ca cosaan la ñaata la woon ak ni mu tolloo nag ay yu mel noonu. Loolu la ca def ca baxs booba. Am na beneen baxs boo xam ne it nee na Sëriñ Fàllu moo ko ko santoon. Booba Ahmad Bello moo fi doon ñëw, nekkoon premier ministre bu Nigéria. Mu ne ko na ko, ndax dafa mel ni ay cosaanam nit yi diine lan, mu ne ko na gëstu ci ay usulam te def ko bil arabiya. Bu dikkee li soxal wàllu français gi, Daam Dramé dana ci mën a taxaw, te sax dana ànd ak Senghor. Loola defoon na ci moom itam benn gëstu bu am solo. Am na beneen boo xam ne defoon na ko, boo xam ne xitaab tarxiib yi la li Cheikh Mouhamadul Fadil bi munasabati axir Kazu Rajab shahidahu fi daari walidina. Booba ba mu ko ko joxee, boo ko jàngee daanaka yu bari injaazaat yi sëñ Fàllu yu bari da ko caa def. Ba mu ko ko joxee, fekk enregistré na ko ci benn magnétophone, ban tegal ko sëñ Fàllu ba noppi, xitaab booba daf ko jox sëñ Fàllu, sëñ Fàllu jox ko sëñ Muntaxa. Moom sax day wax ne jàpp naa ne ca loola ak boole la, sëñ Muntaxa it daf ko jàppe noona. Ba bi ñuy dellu di yeeslu fan yii rek, fabaat naa xitaab boobu jox ko sëñ Muntaxa, doon ko ci xamal ne ko bii mooy xitaab booba. Xam naa ne, jàpp naa ne, rafet naa njort ne mi ngi ci yow sax, waaye boo gisee li ma ci jublu mooy ne dama laa bëgg a xam ne ñooña lu nekkoon ci ñoom ci mat, lu ni toll ci mata di nekk na ci man. Ma bëgg nag nga bañ maa xoole sama jëmm ji te xoole ma jëmm yooyee. Mu ne tubaarkàlla, rafet na ko, jox naa ko xitaab boobu. Defaat na ay muhaadaraat yu bari yoo xam daf leen a bind, waaye daanaka yépp day jëm rek ci sëñ bi, wala mu jëm ci waa kër sëñ bi, wala mu jëm ci munaasabaat diiniya yi nga xam ne mooy am ci diine ji. Yooyu def na ci moom itam yoo xam ne yu takkoo takku la. Bu dee ci wàllu ay way itam, def na ay xitan shi'riya yu bari. Yooyu nag, agrad yi dafa wuute. Def na madh, def na wasf, def na rasa, yu bari def na ko, waaye li ci not ci yooyu mooy madh. Fa mu koy gën a jëmeet, li ci ëpp mooy ci Sëriñ Tuuba ak ci ak njabootam, ci la koy jëmee. Loolu nag moom li mu ci def bari lool. Am na ci yoo xam ne sax daanaka jukki bi yëpp moom la, waaye yenn la ci rek, gisuma yëpp. Waaw, yooyu kii bi itam An-Nahjul Qawim mi ngi nii, xëy na am na masron bun am ci jéem koo moolaat. Bii nag moom daa bari ay axta matbaaya, moo tax dañ koy wane nii, waaye bàyyiwuñ ko fi. Xëy na kalima bi koy xamle Nga xam ne buñ ko liiree mooy gën a yaatu lii ñuy wax, moom danañ ko fi bàyyi. Ak téere bi ñuy wax Jaar Jaari Borom Tuubaa bi, boobu itam mi ngi nii. Li nga xam ne mooy way yi ma photocopier ko ba ko fee bàyyi. Bari na kilifa yu bari way na leen, ba ci sëñ Moustapha Bassir, waaye ma ngi bi may jóg bu sëñ Muntaxa bi maa ngi ko doon laaj, ndax moom bi mu koy way daf ko fekk ci bi mu tëddee ci la way sëñ Muntaxa. Moo tax dan maa wax ni ma sax photocopier wuñ ko, dañ ko yor noonu mu nekk kii bi. Waaye incha Allah yooyu yëpp fas nañ ko yéenee dajale. Moom daal kon li nga xam ne taxawe na ko ci wàllu xam-xam bari na lool, te jotaay bi xaw naa xat, waaye loolu moom xëy na ubbi rek la, du ñàkk yeneen yoon yoo xam danañ ci gëstu gëstu yu gën a yaatu yoo xam ne dana ko gën a mën a xamle, incha Allahu taala. Ñu ngi sant mbooloo mépp, waaw, ñi nga xam ne sunu waajur yi fi teew, muy Baay Xaadim, ñu ngi koy sant bu baax, moom moo jiite jotaay bi, nekkoon koo xam ne ku ko doon taxaw la, wax dëgg Yàlla sonnoon ci moom lool guddeeg bëccëg. Ñu ko ciy sant bu baax, di ñaan suñu Borom mu taxawu ko te fay ko lu kawe njortam. Sant mboolem ñi fi teew, sëñ Afi Gueye ñoom ñii, ay sëñ Fallou Diaw ñoom ak ñëpp, suñu nijaay Abiba, ñëpp ñu ngi leen di sant. Xam nañ fi daal daanaka wujuh yëpp gis nañ leen, waaye nag place bi moo laajut di ko benn bennal, waxtu wi laaju ko, waaye nag nan xam ne yëg nañ ko, rëy na ci ñun. Ñu ngi sant ñëpp te Yàlla gis na leen, Yàlla nañ leen Yàlla fayal barke Borom Touba. Ñu ngi sant Akademiyatu Minanil Baqil Qadim, di ñaan sunu Boroom nangu seen liggéey te defal leen ci lu kawe seen njort ci ngërëm, may leen ngërëmal Sëriñ Touba. Lii ñuy taxawee, taxawee luñ ko seen bopp rek, buñ jàppee ne sax yoon wi rek la, déedéet. Allahumma illa ida kaana qasduhum bi tariqa mooy al islam. Bu fekkee islam la moom, moom mën naa yaatoo noonu. Te it mooy dégginu sëñ Murtala amoon ci yoonu murit. Waaw, ndax ginnaaw sëriñ bi moom dane woon diine lislaam la doon beesal, kon danoo war a xam ne yoonam bi mooy lislaam. Man li ma gëm mooy fu lislaam wéree rek mooy yoonu sëñ bi, man loolu laa gëm. Waaw, loolu nag mooy seen liggéey bi. Kon nag yal na leen suñu Borom sàmm, yal na leen suñu Borom dëgëral, yal na suñu Borom nangu seen liggéey. Sant nañ leen bu baax, li ngeen def rëy na ci ñun, sori na lool ci suñ xol yi, suñ làmmiñ it lott na lool ci melal fi mu àgg, waaye suñ Borom xam na ko. Yal na leen Yàlla fayal te fayal leen kii ngeen di sargal tey. Jërë ngeen jëf. In uridu illa al islah mastata'tu, ma tawfiqi illa billah. Sant nañ ñëpp, jërë ngeen jëf. Jërëjëf. Kan mooy
Ni nu ko waxee woon, foog naa ne feeñ na ci way juróom la doon wax, waaye nag lu wér rek la ci wax, lu wér rek nii mu ko waxee ne lu mu ci waxoon lu juunu am na fi ñu koy mën a jubbanti, loolu mooy li am. Andi na lépp daanaka nag. Dëgg la, wàllu xam-xam gi lañ gënoon a jox yitte, waaye yeneen wàll yi nga xam ne it ku ko xam-xam ko ci moom it jaar na ci fàttaliwaale ko taxawaay yi moom ci xam-xam itam andi na ko. Dafa am rek loo xam ne day mel ne lu tuuti, muy jaar-jaar Borom Tuubaa bee téere bu tuuti la ci jëmm ji, waaye jàpp naa ne moom lañ njëkk a móol ci téere buy wax ci jaar-jaari sëñ bi ci làkk bu mën di doon nag. Loolu kon du lu tuuti, du lu tuuti, ndax ci ay 1961 la woon, moo jiitu bépp téere buñ bind ci jaar-jaari sëñ bi buñ mool, moom la njëkk a mool ci téere buy wax ci jaar-jaari sëñ bi. Kon xam na ne am na jeexit, kon lu bari lu nit ñi xam ci jaar-jaari sëñ bi am na ci lu bari lool ci lañ ko njëkk a xamee. Kon muy téere bu am solo. Jamono yooyu itam, ci jamono yu njëkk ya, am na téere itam bu am solo, bu barkeel, bu bari njariñ, bu nit ñi xam waaye xamewuñ ko ko te ca la bokk. Mooy téere bi ñu daan tudde Yóbbalub Jullit, Zadul Muslim. Alaaji Ahmad Dam Touré rek la ñuy tudd, Waaye ñoom ñaar la woon, ñoom ñaar la woon, ñoom ñaar ñoo ko ànd def. Loolu tam kon ci liggéeyam la bokk, boo xam ne liggéey bu barkeel la. Téere boobu téere bu barkeel la. Am na lu bari lu nit ñi xam seen diine ci téere boobee lañ ko xamee. Kon yàgg naa liggéey ci xam-xam, yàgg na ci liggéey, te jamono yombutoon. Daa xëy na daa teeloon bari solo. Cheikhul Azhar waxoon na ko lu mel noonu ci yoonam woowu, di wax ak moom bi say mu ne ko ku bari solo nga, ku bari moom sax moo ne ko damaa bari solo rek, damaa bari solo rek. Ni mu doon waxee arab da ko yéem daal, ci koo xam ne Sénégal la dëkk, jógewu fa dem fenn, ba noppi ma ne nii arab da ko damaa bari solo rek. Waaye mu xool ko xam ne ko ku yeewu nga it de. Loolu xam naa moom daa yàgg ci moom, daa yàgg bari solo ba tax mu teel a def yooyu. Jamono yooyu yombutoon, ay 1961 nga xam tubaab du fi door a jóge rek, ngay bind ay téere di ko móol di ko tasaare, yombutoon, comme jiitu ci ñu baree bari nag. Kon sëñ Alxaaji, wax ji am na solo. Xam naa ne ku ci xamoon dara fàttaliku na, ku ci am lu mu xamutoon xam na ko, ku ci xamutoon lu bari it am na ci lu mu ci xam tey. Kon dañ koy ñaanal rek Yàlla fay ko liggéeyam bépp, te yaatu na. Waaye fay googee itam nag mu dugal ko ci biir yërmandeem, ndax ak fay rek du doy nit ku mën di doon ak lu mën di def, fay guñ ko cay fay rek du ko doy. Yërmande Yàlla rek moo koy mën a jariñ. Noonu ko koy ñaanal, di ñaanal Yàlla saxal loolu ci moom, di ñaan tam mu taxawu njabootam gépp ginnaawam. Njabootam nag, ni ma ko waxee woon léegi, yaatu na lool, yaatu na lool. Biir waxtaan suñu alaaj junj na ci ay yenn yenn yi wane ne njabootam yaatu na lool. Kon kàddu gi ciy topp nga xam ne moom dañ koy wax ci turu njaboot gi, Sëriñ Alxaaji Fadul Buso mi jiite jumaay Sëriñ Murtala ja ca Thiès, jiite école ba fa nekk itam, Mahadul Azhar ba nekk Thiès, bokk ci ñi waxtaan ci jumaa ji ak jumaa jee itam àjjuma yi, muy li ñu xay bayaanaat. Kon sëñ As, mën ngaa jege si jàllale kàddu gi ci turu njaboot bi. Sëñ As la tudd, As. Léegi nag Alaaji Fadel la ñu wax ak yu mel noonu, waaye noonu As la ma xam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di xam ne kàddu gi gu gàtt lay doon, ndaxte kàddu yi fi jiitu dañ ko yóbbaale, ndaxte lii nga xamante ni moom la fi sëñ Seexuna mi njëkk a ubbee mënoon nañ ca yem, ndaxte fi mu ci féete ak lam ca xam ñoo ko bokk féete foofa, ñoo ko bokk xam. Lii ci doomam di Alxaaji Fadul Ñang sosaat itam, loolu itam doyoon na sëkk walis ñu ciy tegaat kàddu. Xanaa kon buñ jëlee kàddu rek, la ko waral mooy jëfe ndigal lu bàyyi ko ci ay kilifa yu jóge ci kër gi. Kër gi mooy kër Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang, waaye bu gënee yaatu mooy kër Sëriñ Afiya Ñang, ndaxte ka nekk ca bopp ba di Sëriñ Ibrahima Ñang, xafisahullahu wa raahu. Ñoo ngi ñaan Yàlla.
Yàlla yokk ko wér, yokk fan wi. Moo nekk ci bopp kër Sëriñ Afiya Ñang, waaye ñu am ñu ko fi teewal. Sëriñ Seex naa tudd na leen, muy Sëriñ Xaadim Ñang ak lenn ci ay rakkam yi mu àndal, ak Sëriñ Afiya Géy ak lenn ci ay jarbaatam yi nga xamante ni ñu yaroo ci keppaaru Sëriñ Muhammadul Mahmoud Ñang la, ak njaboot ak Sëriñ Muhammadul Mahmoud Ñang ci njiital Sëriñ Fàllu mi doon wax léegi, ak ay taalibeem. Tudd nañ fi sëñ Fàllu Jaw ak Alaaji Taala Sëy mi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni gis nañ leen ci jataay bi. Loolu nag lu muy tegtale mooy boo gisee benn jóg taxaw ngir wuy si lu mel nii, ñu defe ko ci anam gii, mooy yëf yi daf leen a ñor, dañ koo yëg, dañ koo bëgg, dañ koo safoo, da leen a neex itam. Ndax kii Akademiyatu Minanil Baaxil Xadim di sargal, te gëwuma ne dinañ def lenn lu dul dañ cee am ndigalal sëriñ bi nga xamante ni xam-xam dong nga ko ñor. Ku ko xam ci nga ko xamee, muy Seex Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa raa, ak wooteem bu réy bi ci xam-xam ak sóob ñépp ne dem leen jàng. Kuy woote lu mel nii ci ndigalam ak wéyal bëgg-bëggam ci nga ko wootee. Ba tax na lii Akademiyatu Minanil Baaqil Xadim def di ko sargale Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang, ñoo ngay wax ne day lii day def nañ ko takriman liman yastaxiqu takrim, def nañ ko ngir teral ak sargal ku ko yeyoo nag. Ndax ci anam yi ngeen tudd fii ci ne bu ci nekk daa ngeen ci sargale nit, bu ci nekk feeñ na ca te fés na ca, muy jàng na, jànglu na, dimbali na kuy jàng, taxaw na ko, taalif na ba noppi itam ñemeloo kuy jàng yoon wi. Wax ma yoonu ay murit ak yooyu, yoon wi ba mu yëg ne dara la rek laa bëgg a wax. Ah, koo xamante ni jëmmi jamono juróom-ñeenti xale yu jigéen ñooy xëye ci këram di jàng, juróom-ñeenti xale yu góor di xëye ci këram di jàng. 9 plus 9 égale 18. Te ñooña kat bañ jàngee fii ci Al Azhar bu Ndam, ñu ci bari itam taxaw na leen bañ dem bitim réew ba jàng ba ñibbisi. Boo ko doon xool ci jataay bi, bari nañu fi teew. Man mii calaa ak Sëriñ Seexuna mii, lu nekk ci ñun moo ko ci def ginnaaw Yàlla, ndax ay tut tànk lañ, suñuy waajur jébbal ñu ko, mu sonn ci ñun lool, ràññet lewuñu aku njabootam. Fu mu jëmale ak njabootam jëmale ñu fa, fu mu ñu jëmale itam jëmale fa ak njabootam. Loola kon suñ ko teralee ci bis bu toll nii, te fii ñu ko defee tuuti wut, ñii ko taxawal tam tuuti wuñ, ki ñu koy def ci ndigalam tam tuuti wut. Kon loolu njaboot gépp, al usratu bi rummatiha, ñépp ñoo am cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu jëm. Waaye cant googu nag jërëjëf rek la ñuy mën a wax, waaye di xam ne nag ji ngeen leen njëkk loo xamante ni itam danañ jéem seen kemtulaay kàttan ci fay ko, te mënuñ koo fayee lenn nag lu dul foofee jéego yooye mu jaaroon te jaarlu ca, muy xam-xam ak tasaare xam-xam, ñu cay dox, di ca xëy, di ca gont, di ca sóob njaboot gi itam. Te fa lillaahi alhamdu wa sukru, booba léegi itam ñooñu mu doon suuxat di ak njabootu boppam ak njabootu xolam, ñooñe ñu ngi bay seeni waar ci tool bi. Kon li ñuy def mooy di ñaan Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala mu yàggal fi Seex Muhammadul Muntaqa te dëgëral ko, kàttanal ko ba lum sumb rek Yàlla na ko yeggale te fekke ko te ñu ànd ko moom. Waaye académie Minanul Baaxil Xadim itam joxe nañ bind bu rëy, wane nañ aw yoon bu rëy itam ci bi mu sosoo ba léegi ci kuréel ak mbooloo nan lañ war a yëngutoo ba mën a jariñ jullit yi. Jullit yi laay wax, ndax Serigne Touba moom jullit yépp la fi nekkaloon. Kon nag kuy feeñal am njàngaleem di ko fésal, di ca xiirtal nit ñi, te nekk mbooloo mu mel ne académie Minanul Baaxil Xadim, duñ man du ñaanal leen sunu borom dool leen ak yokkute ak kàttan ba liñ naan lépp ñu yeggale ko ci tal. Li ma waxoon rek, dama fee munta indi lenn loo xamante ni weesu na li fi mbokk yi njëkk a wax. Waaye ñun kii ngeen di teral fi mu yegg ci ñun ak man ak yenn ci njaboot gi nga xam ne ñoo yaroo woon ci keppaaram rëy na lool. Ahmadou Xaban Jeng mais ngaay la jógee. Bi mu déggee loolu foofu la ne bërit jaar ci Cees ne ma loolu dama koy fekk. Mi ngi jotaay bi dafa nta gontaat fi mu. Kooku ku nekk xam na ne lim def ci ñim doon yar ci wàllu xam-xam ak jaboota leen ak safoo leen ak yëg leen, loolu rëy la. Te nit yàgg naa yaroo ci kër nit te du fa yëg lii nga xam ne moom lañ yëg ci jëmm ji ngeen di teral tey ji. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala, li mu doon liggéey lépp sunu borom fay ko ci lu kawe njort. Te itam ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa, lii ci sëñ Fàllu junj mu taseeg Sëriñ Tuubaa itam ba ëllëg ñu sëriñ bi di safoo ak di puukar bi ci moom, sunu borom boole ko ci te ñun ñii te mu boole ci. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégglu nag ci kàddu gi, ndax ci jataay bi lañ ma ko joxe, waaye damaa yaakaar ne rek ay yëg-yëg la ñuy waxee. Xëy na sax fi mu waroon a yegg ci baax ak jag mënuñ faa yeggale kàddu gi, waaye lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.